Siyaar naa la.
Di nuyu waa Axlu Lamb yëpp. Ndax na mun naa leen.
Waaw.
Voilà, ñoo la raw.
Ñoo la raw.
Voilà, di nuyu seen bu baax a baax, di nuyu mbër yi. Di nuyu Sokh bu baax a baax. Comprendre bu baax a baax. Di nuyu waa di nuyu ñu fi toog yëpp, di nuyu sama adversaire. Waaw.
Sëñ bi, yow looy def ni ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Moo onze billah bismillah inna waliyallah. Maa ngi nuyu assistance bi salle bépp, di nuyu sama gars yi caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal jàmm. Du ma tudd tur nag ndax sunu laa baax. Maa leen nuyu bu baax, di jaale suñu coach Zilba, doomu mama mu ñu teel paaram, soxnaam dafa wàññeeku, ñu ngi koy ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana bu baax a baax. Di ñaanal bépp booy dawlu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom nag mu def si réew mi jàmm.
Macha Allah. Valdo, Caatu Waalo, combat bu am solo, combat un grand combat. Caatu Waalo, champion bi nga jël, ki fi ñëpp bàyyi nga dem jël ko, lu ko waral?
Moom mag da lay jiw koog sedd moom. Mag lay jiw koog sedd de.
Kuy mag?
Déggoo li ma la wax, kii na taxaw xaar ma, lu fi neex maa koy def. Amul lu may maslaa. Kii ñam na million, xam na million, am na teraanga bu ne. Bu xaaree moo bu taxawee moo fekk ko si yoon na tàllal ba su ma boyee xel ko mbaax laa leen see waxoon laa lay wax, boo taxawee naa la dóor wala boyee xel ko mbaax.
Waaw Modou. Kii. Li ma booleeg moom mooy maanaam ñàkk adversaire. Mais kii làmb boole ma bu palmarès bi ah. Te bu le 25 nga xam ne ma lay wax. Comprendre nga bu baax a baax, lu mu gën a mën laa koy jox.
Muy
Bàyyi ko mu lekk ba sës. Ma teg ko jënd war ko ndomb, te noonu laa koy daal.
Pour may xam nga làmb ji lu ma si neex rek mooy leen ay lu mu gën a mënee, lu mu gën a mënee. Ñoom pour ñoom ca lu mu gën a mënee, kon yaa ngi soog lu ma gën a mënee. Boo ma ci xaaree naa la buddi ba sa biir bi weex pour dóor la ci suuf. Ñi ngay àndal sax xam na ne maa la mën fuuf.
Waaw, wax ko ak xel mu dal rek.
Déggoo li ma la si kàttanu Yàlla ak yonent bi, ñi ngay àndal di kontaan ñoom xam na ne maa la mën fuuf. Xale bu fere laa. Déggoo li ma la wax, maa la mën fuuf. Amul lu ma lay neexal ak moral bi, maa la mën fuuf. Li ngay def maa la ko dàq fuuf, doole la ko ci.
Bàyyi ko bu ma ko pare jox ko. Waaw, man moom li ma la mën a wax jàmbaar. Man fu ma teg sama bët bi yow. Sew si tamit.
Yegg nga fi nga tegoon sa bët, loolu paase na. Fu nga tegoon sa bët ñooñu yow nga sa kaw, loolu paase na. Déggoo li ma la wax, Yàlla xale la àndal, man numéro 1 la xale. Nga naan ma fa nga teg sa bët, fa nga tegoon sa bët ñoo nga sa kaw. Ñii moodu moodu ji nañ, ñii immigré nañ, ñee nga sa gaale, yaa fi des. Man fa ma teg sama bët, waaye toogal tàllal na.
Est-ce que nekkul gàtt la jàpp? Parce que des fois da ngay teew màgg bu bari ñu yaakaar la xale fekk nga ji mag.
Valdo, ba ngay seen drapeau si, ba ngay toj drapeau si dara, maa ngi toog. La Baba Ndiaye wax fii wax ju am solo la nga jël lépp boole naa ko raatale de. Man faale ma ponkal nga am ay lii laa lay may. Boo ma laajoon franc nga xam ne faale ma ponkal.
Waaye yaa ngi sóoraale ponkal.
Nga naan ma nii, déggoo li ma la wax, boo ma laajoon te ay ñoom Batista dama leen di gudd ba si kaw dugg si waxuma ak yow. Yow la gën a féete xale fuuf final.
Waaw, man dama bëgg nga teg bant bi balaa nga may lukk.
Du ma la
Boo ma lukkee làmb ji du am. Tegal bant bi moo gën.
Yow bu ma joxoon bu ma sangal sax dama lay sang. Nga naan ma làmb ji du am. Bu ma joxoon na ma sotti ma bu yóbboo xaalis ji dama la koy sotti.
Waaw, pare na.
Pere gu ma de. Ñu pere nga Tàmbale gu ma bay pere nga naan ma pere gu ma.
Jox ko mu, jox ko mu doole.
Xale laa damay doon.
Booy bi décision la ñëwee sa kanam de.
Da nga ne Batista lim ku la neex, man ñooñu ak ñoom dañaa bokkul. Comprendre nga bu baax a baax, bañ ne ko fii ñu taxaw sax dafa bokkul. Comprendre nga bu baax a baax, bu la neexee nag waxal la neex.
Modou, léegi Pikine man damaa bëri tournoi daan ñëpp, xam nga mi télé laay waxee. Moom mooy ndaanaan bu gën a mag. Dama koy daan toog teg sama siège bopp. Waaye yow déggul ma.
Xam nga dafa neex, bëree tournoi dafa neex. Mais kii musul jël teg bu baax.
Ah, man day.
Wax yow sa waay.
Li may wax nii ku dëkk Saalum xam na ko.
Koñ mabatu koñ ay ñaari drapeau tànn ñi nga war a bëree.
Boo demee Ndiaffate. Boo demee Ndiaffate, boo demee Caat Waalo, Mbaaju Pël, Mbaaju Séeréer, Coof Yor, Mbam Saxla, foo dem ba Joal boobu ndangaan ngam dëkk, foo dem boo nee Caat Waalo sama lamb dama ko manqué na ci lamb seen.
Bañ nga ko ba yow.
Xanaa ma nii.
Tuddoo Dakar te nga dëkk Man de voilà teg yu musique mag yi ah ñu ngi mbapat boobu.
Bàyyi mag Dakar. Moo doy Modou Mbaye, xam nga Serigne Ndiaye mi way bëre Franc moom ma foon nga am ay mbiis bu mag.
Serigne Ndiaye mi nga xam ne li may wax, mise yu mag yi yëpp Dakar lañ koy teg. Waaw.
Man mbiis bu mag bu ma dem léegi si xaalis bi.
Déet.
Nga naa ma mbiis bu mag. Waxuma la neen.
Ah déet, ban mise? Waa léegi ban mise bu mag nga jël?
Wax ma mbiis bu mag bu beneen.
Ah déet, wax ma rek ban mise bu mag nga jël.
Nga naa ma mbiis bu mag. Man ma finalu fu ne, finalu Sokone nag coof yor ba fu ne nga am ni. Laaj ma ñi nga àndal lamb si
Mu ne foofu noonu du am ay mise mag.
Modou mag mooy may barki Mouhamed.
Kon kii du mbapat nag.
Wallahi azim damaa jël mbiis bu mag. Dëgg ma déglu. Bëre xam nga laa jamono kay laa bëre. Boo ko rek lii teraanga lamb bëri am naa ko. Waan ma nii nga am ay bëre nii man ma bëre paquet bi si nga am ay bëre nga may.
Modou Mbaye, mise bu mag amul Sokone yooyu noonu.
Amul lan.
Mise bu mag amul Sokone.
Moo tax lamboo Sokone nag.
Kan?
Sokone moo tax man laaj ah tournoi lay ji mu naa may yow moo tax xam lamb da ngaa retard.
Mise bu mag mu ne 5 millions, dafa ni 5 millions amul Sokone la wax.
Yow sa jamono amul amul Kii jamono saako
Waaye déglu rek ma ñëw eh.
Loolu la wax, dafa ni 5 millions.
Kii jamono amul amoon ay saaku ñebeeg ay séeréer lamb lamb de ouvrier.
Non non, jamono bi la bëre.
Kii ma mis bu mag amee ba léegi wàccul.
Modou Mbaye, Iba Mar moo ko mujjee jël 3 millions.
Bi nga mujjee jël Iba Mar 3 millions.
Sokone moo ko mujjee jël 10 tonnes ciment la.
Ok.
Comprends nga bu baax a baax. Kii musul bëri teg bu mag. Maa la ko wax na nga Sokone bañ nga ko bu ñu tegee bu nekkee si jaay li mu wax amul na nga benn mise mag may am mooy da ngaa Sokone te garab ga moom si géew ba. Kii daan ay lamb benn nag la ñuy bëree ma lamb benn nag moo nekkee ba la ko def musuma koo bëree.
Waaw, voilà, moo la war na da nga.
Ndax son ndax loolu da lay tayal loolu moo ko yóbbee doo am dara.
Dalay tayal
Voilà.
Loolu bëri wuñ ko.
Mooy li ma la kon léegi da ngay toog xaar.
Comprendre nga baax a baax. Yow soo déggee naan déggoo ñu naan parce que waa Ndakaaru lamb bu mag bu ne Ndakaaru bii lay am. Bu nekkee li may am nii saa waay ngi nii.
Modou Mbaye,
Dajewuñ saal. Dañuy jaaxu dañu fu ne. Kii mun a kii.
Saxla googu boo demee bu fa saxla googu saxla ga ngay wax boo demee nga laajte Caatu Waalo.
Yow njaa déggoo lu ma la fan.
Man dama fa France la moo lamb saxla laa njëkk final la jox ma xaalis dama laajte Caatu Waalo.
Saale côté yooyu de, côté yooyu de.
Waaw, waxtaan leen, waxtaan leen, def leen nànk rek, def leen nànk.
Dégg nga li ma la Modou Mbaye kii ba may bindu saxla xam nga waaj wax passé mu yebal ma. Booy poids lourd ngay bindu ma ne ko bor barke Mouhamed damay final.
Kala
Mu ne ma bon sang ma ne ko damay sangu sang.
Kon boo poids lourd baax bu fa nekk de, poids lourd baax bu ne doo nekk.
Nga naan ma lii amaak yooyu ay amet sum xam nga leen bu baax.
Amee ban amee sigi.
Du ma fen. Waaye du xaw ma signé xaw ma yaa ngi ñëw de.
Ah bu nekkee kooku nga kooku dem mbaru poids léger la.
Xaw ma ko de yaay wax de.
Bu poids lourd dajee poids léger lay doon. Moo tax affaire ba jaaxal ma.
Yaay wax de. Yaay wax de.
Yow fi nga mujjee dem nii lamb ji nga mujjee dem Ibou Ndiaye da nga koo waaye Ibou Ndiaye la daan poids lourd bu ñu nekk doo lekk.
Waa garaawul waa ginnaaw maa ngi amay jom di bëre Ibou Ndiaye sama temps matu cent kilos.
Voilà waaw, bàyyi sa affaire mbapat nañ wax si làmb.
Ginnaaw man am naa jom di bëre ñoom Ibou Ndiaye mënumaa bëre leneen.
Comprendre nga? Man 2011 laa tax ngémb.
Léegi kii boo dajee moom.
Takkal 2022 li may bokk loolu yëpp sax amul sax dama lay daan nga may teel.
Comprendre nga? Bul ma xamal loolu. Waaw, dama lay wax déglul li ngay wax laa wax te bu mag mënoo koo naru mënul nekk.
Yow bandi nga rek.
Waa léegi dinaa naru si yow nag. Yow ma naru oto naru kër naru lépp si yow laay naru.
Ah waaw waaw, moytul waaw moytul moytul bant bi, moytul ngelaw
Bii sax bu ma arrêté cinq coups laay def nga ma ni mooy amul ma lay may. Damaa bëgg nga taxaw jëflante mu saf sap.
Maam Jaara ngeen di filmer de, loo leen di wax nay leer.
Dégg kii damaa bëgg mu taxaw jëflante mu saf sap.
Xeex.
Déggoo li ma wax damaa bëgg mu taxaw ñaari ndaanaan la. Bu arbitre nee prip jarul ay bant bant diggante bant bi sori na na teg tàng ma teg naa ñu dee ñu ràññ.
Wuy loolu.
yow kii comédien la. Xam nga yow mënoo di dem le bés le 25 nga naan nañ teg fii raak te fayuñ la dara fii.
Waaw. Waaw.
Da ngay bàyyi ba arbitre ba ñu sifflé li ngay wax ni fekk def ko rek loolu mooy problème bi.
Fii waaw.
Loolu mooy problème bi.
Modou Mbaye, déglu ma fii.
Bu ñuy waxtaan fii nañ signature wax loo xamante ne ñun mën doon koo dégg.
Déglu ma, déglu ma fii.
Comprendre nga? Mais gis nga fii signature wax loo xamante ne teguloo ko fenn amul benn sens.
Déglu ma fii. Waa déglu ma fii.
Comprendre nga bu baax a baax.
Comédien du bëgg a teral yaayam man comédien bu bëgg a teral sama yaay la daa mën a ba sonn.
Waaw, boo gisee ku bëggul tere yaay nga nuyu ma ko nga ne ko ba doole nuyu.
Da may déglu ma wax la. Waaw da may déglu comédien nga wax comédien du bëgg a teral yaayam man damaa bëgg a teral sama yaay.
Koo xamante ne bu ko tere ne ko ba doo nga nuyu. Waaw.
Moom lay wax lu leer nañ doo ma xañ de. Bu yoboo nga jël seen mesure barrière.
Waa léegi xam nañ ni seen ñaar seen combat.
Déglu ma, bugg a tere sama yaay wala bugg waxuma sama yaay sax ñu ma àndal ñu ma yaakaar moo tax ma bëri ak yow. Comprendre nga baax a baax. Aussi tamit di la santaat bu baax ndax pour Serigne Ndiaye dafa wax bu am solo. Comprendre nga toogaay bi day métti des fois. Jàmbaar ñun ay ndaw lañ. Comprendre nga bu baax a baax.
Yaa ma mag de sama ngénte yaa jël bagage.
Some wuñu non sant Yàlla.
Naan may ndaw de.
Some wuñu maanaam tey dañoo teel a sob.
Yow ba ngay ànd ak Tyson sa jëkkër tombé nekk ay milliards nga ma
Soo teel a sob sa du loolu dañoo mun a bëree
Dëgg la.
ndaw.
parce que bëree boo ko munee doo yàgg si yoon.
Dëgg la.
Mais boo gisee ñu nekk fi di retard di bëre di bëre di bëre man ñaari combat laa bëre di bëre grand combat. Bëre boo ko bëree man may dem 2012 jàmbaar maa ngi dem Saalum maa ngi dem jàmbaar.
Waaw.
Comprendre nga bu baax a baax. Man jàmbaar laa. Comprendre nga?
Jël ma woote.
Bu ma woo defal ndànk balaa ngaa woote fii.
Waaye maa ngi woote nag.
Man damaa 15 de.
Non xaar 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 balaa nga leen si biir ma seetal ñu bu xam ne boobu mbir bi la.
En tout cas daal Modou Mbaye li ma ko mun a wax
Maa ngi sant nag ku si mel ni maître Darba ak maître Diané Kane.
Xaar.
li ma ko mun a wax Géejawaay moom miin naa ko lool.
Mooy lan?
Di fa génnaan nag. Ginnaaw raay min naa fa lool.
Comprendre miin naa ko lool nag te dama koy xamal leen nag de. Xam maa ngi dégg nga naan ay bëre la dëgër ngay wax. Caatu Waalo musoo bëre di wax ay waxu la dëgër ngay bëre.
Waaw kon yaa ngi may topp. Yaa ngi may topp. Sama patron la.
Loolu musoo ko wax.
Léegi màgg naa xale màgg na.
Non, non, musoo ko wax. Yow en tout cas bu arbitre sifflé yow li nga daan def bu si bàyyi dara nañ dégg ko ah.
Sama patron la. Sama baay la sama kilifa la sama patron la. Déggoo li ma la wax. Jibril Ndong Valdo boo ñëwee ma daan la su ma ñëwee daan la.
Ay déggoo lu ma la Jibril Mari laa tudd.
Déggoo li ma la wax.
Jibril.
Soo ñëwee ma daan la su ma ñëwee daan la. Ci kàttanu Yàlla yónni ba xanaa day leer.
Waaw.
Man soxla
Yow boo
Enregistrement bi nga ko
ma ay tur ay
ñëwee
woote waa enregistrement bi
say tur soxla ma ko xam nga
yaa ngi may dégg. Boo
après.
man teguma sama Si mën a bëri laa.
ñëwee ma daan la su ma ñëwee Waaye man ay mystique, man xale la, damay entraîné guddeeg bëccëg. Ku gën a nekk ay coono, ku ëpp doole, ku gën a soo bëgg lamb, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, Andi déggoo li ma la wax, ku gën a pare, ku gën a ñeme ay coono, yàlla na ko Yàlla may ndam seddu guy, na xool moroomam mu daanu.
Kon dama lay laaj parce que yow.
Xanaa may do.
Caatu Waalo ñemoo coono.
Barke.
Waaye waaw, léegi woote booy.
Ndax wax du ñeme coono, ku bëri wax du ñeme coono.
Père Thiam, Père Thiam.
Du ñeme coono. Parce que tamit signature bi buñ si waxee loo xam ne ëpp na tamit ñoo ko Parce que suñu combat dañu fay, dañ koy jaay.
Lépp nice na.
Même lamb ji sax du yomb.
Am mu fay.
Comprendre nga baax a baax.
Waaw.
Mais di woo ñëpp aussi tamit, xam nga, di nuyu ñu toog bëri ñëpp parce que lamb dafa métti.
Dëgg la.
Comprendre nga baax. Souvent toog bëri woo rek dafa métti.
Dëgg la.
Comprendre nga baax a baax. Waaw, te aussi tamit dañoo am ñu ñuy jàppale. Comprendre nga baax. Te aussi tamit boo indiwul public tamit defe naa ne dootoo bëri.
Mobilisation bi.
Comprendre nga, kon nag ba ñu bañ ñu gërëm ñu war a woo wala.
Waaw, vas-y.
D'accord, laa mën a dégg.
Yow la tax nga génne, yow ñëw.
Mais Modou Mbaye. Maa ngi woon nag bii Diallo.
Eh sëñ bi Waaw, woote.
Mooy presse bi yàlla bii Diallo.
Waaw.
Moom laa tudd pare mbër presse, maa ngi koy woo bu baax, di woo Modou Gueye, di woo Sam Ginda Diop, Mamor Babou, Lamine Babou, grand Grand Pablo, Serigne Gueye, Moudou Sali, Ibou Dias. Maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu Bamba Babou, di nuyu ñi si jàpp bu baax a baax, di nuyu nag de Omar Sané directeur, maa ngi koy nuyu, Mbaye Gueye bu Modou Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bàyyi ma dem.
Léegi dawal li si ba pare.
Non pas.
Ah, li si.
Ah, Modou Gueye, Andaw Ndiaye, Xaarim Mbaye Jaraaf, Seydou président ASC Ñetti Mbaar. Jëla bi Diallo wala lan Diallo?
Waaw, bi Diallo dama.
Bi Diallo, Vieux Gounass, maire Rama Wan, Omar Sané, Sita borom garab.
Borom garab bi ne dëgg.
Mbaye Gueye, mi ngi woo Khadim, Khadim Ndiaye avocat, Fouta Koson, Bay di Ba, Pape Mama, Thier Inter, copie international, mi ngi woo Baye Faye, mi ngi woo Baye Cheikhou Medina Baye, mi ngi woo Cheikh Aziz, mi ngi woo, mi ngi sant waa syndicat ak Baye Dieye.
Waaw, maa ngi sant Baye bu baax.
Pare na, pare na woote.
May ba ñaar ni dama dese rek. Tëj sama liste. Nga may ñaar yooyu rek.
Monsieur le maire Isaaxa Diop, Valdo mi ngi koy woo, Pape Sarr, Thierno Ndomba, Ablaye Timbo, Diarra, Serigne Khadim Ndiaye, Farba Ndiaye, transitaire, Bira Ndiaye, maire ba, maire Bassoul, Mortala Pikine, Modou Gueye AS Pikine, Ablaye Diop, Ndiaye Ciss, mi ngi woo Papa Ndiaye, mi ngi woo borom ginnaaw raay, waaye mi ngi woo ki nga xamante ne mooy Malick Ndiaye 37 fu Assane Seck yow.
Modou Mbaye, ñaar ma dese rek.